Tabaarakallaahu, àndandoo leen ñu liggéey liggéey boo xam ne dafay lislaam tarixa bi, jàngal ndaw ñi, orienté leen sens luy tax seen bëgg Seydi Cheikh Ahmed Tidiane gën a yokk, ay tamit seen liggéeyal lislaam bi gën a yokk. Ñu am ko sës tey nag ak siwaat nañ bis bi. Tabaarakallaahu, du ñu guddal ndax al Ustaaz Ahmed Fall mi ngi toog suñu côté, moo ñuy defal thème bu am solo. Fa tabaarakallaahu, Hadj Malick Mbaye Bolle mi modérateur bi dana ci dikk ci kanam tuuti. Bu Oustaz Ahmed Fall jeexalee ba def 45 minutes, danañ teewlu al Oustaz Aboubacry Ba Tidiane, moom itam mu ñëw tey. Tabaarakallaahu, kanam dana ñëw, waaye comme que baaxoo nañ bés bi ay cant ak ngërëm yu jëm ci ñenn, moo tax bu ñu guddal, waaye ñu ngi jëmale cant ak ngërëm ci xalifa général de Tidiane, Sëñ Babacar Sy Mansour, ndax association bi sëñ Abdou jógee moom lañ seetuwaat. Tabaarakallaahu, wax ko fi ñu toll ak yëf yi yëpp. Fi mu nekk nii, boo demee ci gaal daa fa fekk récépissé bu Collectif international des Talibés Cheikh. Keroog dafa ne ma téye leen ko. Tabaarakallaahu, ñu ngi ñaan Yàlla ñu téye leen ko ba at yu bëree bëree bëri. Waaye ñu sant nuyu ko, sant mboolem taalibe Tijaan yi ci àddina bi yëpp dañuy topp liggéey bi. Di sant itam ñi nga xam si bis bi masaan ak jamono ju nekk dañ ci dugal seen loxo: Alaaji Ali Yàlla ci Italie, soxna Jóoba Jeng, soxna Mami Mbeng ak soxna Absa Mbeng, soxna Ndey Fatou Jóob. Ñoom tabaarakallaahu, ñooñu nga xam si ñoo ne ci diaspora bi te ci dugal seen loxo, soxna Ami Dieye, Adja Safara Taal, ñoom ñëpp ñu ciy dugal seen loxo jamono du nekk. Yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla fay leen. Sénégal gi itam gis nga partout jeunesse bi ñëpp ngi ànd ak ñun ci liggéey collectif bi. Di sant bu baax waa Collectif international des Talibés Cheikh ñi nga xam si ñoo koy saytu liggéey bi fu mu toll ñoo ko tolle, suñu coordinateur Moustapha Ngom, suñu secrétaire Mouhamed Sarr, suñu trésorier tabaaraka Hadja Kébé mooy si jóore Ali Cissé, ñoom ñu ko bokkal ci liggéey bi ak tabaaraka ñu ne ci mbooloo ñëpp ñuy góorgóorlu di ànd ak ñun ci jëmale kanam tarixa. Xam naa kàddu yi du tey rek, waaye dañuy bàyyi Xaaj Malick Mbaye Bolle mu dalal ki nga xamante ni mooy Oustaz Ahmed Fall, ndax ñun dañ doon dalal gan ñi nga xam si rek ñu ñuy fekk ci jotaay bi, waaye itam ñi nekk ci àddina bi yëpp di ko seetaan ak seen ñu ngi sant bu baax nag waa diaspora bi, waa Amérique, Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Seck mi directeur général ba Maktoum TV ak ñi ko bokkal Abdoulaye Sow ñoom ak kilifa yi nekk foofu yëpp ci Amérique, saa yu Seydi Hadji Malick, Imam Abdoulaye Diop, ñoom ñëpp ñu leen di sant, di leen gërëm ci liggéey yu rëy yi nga xam ne ñu koy def ñoom daal. Hadji Malick, loolu rek moo doon kàddu yi. Su ko defee ñu bàyyi Oustaz Ahmed, gannaaw boo ko dalalee ba pare, mu tàbbi ci waxtaan bi lu tolloo 40 minutes incha Allah ak juróom. Maa ngi ndokkeel ñëpp, di balaa ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Mbokk yi bàyyi xel jotaay bi di spécial Laylatul Katmiya, ñoo ngi leen di boole baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Turu Collectif international des talibés Cheikh, ci turu ay responsable am ak mbooleem ay membre am, waaye itam mbooleem fu taalibe Tijaan nekk, ñoo ngi yëkkati ay kàddu yu nuyoo ak i ziyaara ak i ndokkeel ak i ñaan, gannaaw ba nu sante Yàlla ci may bu nu may ñu teewe woon ko daaw, ñaanoon ko fekke ren, mu may nu loola ren, ñu ñaanaat ko gannaaw cant gi mu mayaat ñu ñu teewe déwén. Yàlla yokkunu imaan, yokkunu islaam, yokkunu ihsaan, yokku itam sunu bëgg ak sunu njaboot ci Seex Sidi Ahmed Tidiane.
Ñaan Yàlla mu dolli noo tëbbu ci lépp lay bawoo ci moom, bi mahdi fadlihi wa juudihi, innahu waliyu zalika wal qaadiru alayhi. Ngeen mii ne jotaay bi, xam ngeen ni comme ni ko président waxee léegi, daan nañ ko yaatal, daan nañ ci woote, daan nañ ci dajaloo, daan nañ ci tabarakallahu def yu bare bare. Ren nag li xew ñëpp yëgandoo ko, muy mbas mi nga xam ni ubale na àddina bi, tax yu bare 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 demeetul na mu daan demee, laal wet yu bare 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 bare, ba laal nag wet yi nga xam ni mooy wetu diine ji. Suñuy kilifa ci wàllu diine, ci suñu wàllu tarixa, ñu ci bare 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 bare, mboolem daje daan def ñu arrêté ni ko, waaye itam ñu tegandi ko, ñu nekk ci seen ron bi seen njaboot. Kon du ñu sañ di dajale ay njaboot te kilifa yi ci seen bopp defatuñ ko. Looloo tax nag liñ ci daan def lu bare bare defuñu ko ren, waaye la ca doon farata moom mën nañ ko def ren, te mooy waxtaane waat Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, fàttaliwaat mbaaxam gaag martabaam ya, yokkaat cofeelam ci xolu njabootam yi. Loola ña ko daan def ñi ngi fi, fu ñu ko mën a waxee am na fi, ña ko daan déglu ñi ngi fi, fu ñu ko mën a dégloo ñi ngi fi. Ñu ni kon ay la yéwén la doon farata te jamono maye ko, nañ ko jël doxalee ko ren insha allahu taala sunu laylatul katmiya gi. Loolaa tax tey ñu daje fii, ki ñu am yéene ànd ak moom ci waxtaan wi mu ngi ci sama ndeyjoor, Oustaz Ahmed Fall. Xam ngeen ko tabarakallahu, xam cofeelam ci Sidi Ahmed Tidiane, xam xam-xamam ci tariqatu tijaniyatu, waaye xam itam tabarakallahu topp bu ko ndaw ñi di topp, waaye ak déglu buñ koy déglu, ndax li muy wax maîtriser na ko, te Yàlla dimbali na ko itam ba mën na koo jottalee. Loolu nag tabarakallahu ñu ndokkeel ko ci, ñaanal ko ci Yàlla. Du ñu guddal ndax agsi na, te ñoom kilifa yi bu ñu agsee rek li ngay bëgg mooy baleen ak lépp. Dañ ko doon ubbil insha allahu taala, bàyyi ko mu dugg ci waxtaan bi mu indil tey. Présenté ko moom du ko man, ndax bu àddoo ku ko xamutoon daa ko xam, te tabarakallahu ku ko mosutoon itam boo ko mosee daa xam ni tabarakallahu dootoo ko bëgg gëj a mos. Yàlla Yàlla muccal ko ci sunu ayu lamiñ. Li mu bëgg a waxtaane insha allahu taala mooy ak tariqa at tijaniya depuis mu juddu tege ci loxoy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, traversé na jamono yu bare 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 bare, waaye jamono ju agsi rek ànd na ak tariqatu tijaniya, ndax tariqatu tijaniyatu am na organisation bu toll ne jamonoy topp ci ginnaaw, mais moom du topp ci ginnaaw jamono. Lu mën a xew, lu jamono mën a indi, du gàllankoor lenn ni tarixa bi. Loolu nag tarixa bi taxawaay yam ci mës di am jamonoy ren ji ak lii mu xewal moom jamono, ban taxawaay kon la ci tarixatu tijaaniyatu war am, waaye war ko ci sant ay njabootam. Loolu ak lu ko yaatal la ñu am yéene waxtaan ak Oustaz Ahmed Fall insha allahu taala. Loolu ñamali gi la, waaye bu duggee ci yaatal bi di ngeen ci gën a am gën a leer, lu gën a wóor. Kon Sidi Ahmed Fall, waa collectif international des talibé Cheikh ñi ngi lay may nopp, waaye ak fu Tiijaan nekk ci àddina bi di jaar ci réseau yi nga xam ni tabarakallahu ñu ngi couvrir jotaay bi, ñoom ñëpp ñu ngi yàkkamti may la nopp, ñi ngi lay déglu insha allahu taala. Nga aw ak ñoom fa nga daan aw ak ñoom ci waxtaani Sidi Ahmed Tidiane, waaye waxtaani ak tariqatu tijaaniyatu. Al ustaz, tafaddal, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد كل عرب وعجم، مولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن اقتفى آثاره واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. اللهم يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يا رب افتح علي فتوح العارفين بعلومك وانشر علي رحمتك.
وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام، يا رب زدني علما. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا باب الحوائج إلى الله تعالى مولانا أبي العباس أحمد التجاني، وعن جميع خلفائه ومقدميه، وعن جميع أهل طريقته وأهل مودته. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرتي بها أنال وطري. Mbokki jullit yi ànd ak nun, ñoo ngi yëkkati kàddu gi di jiital sant buur Yàlla, di ko ñaan mu dolli julli ala qiblati al arwaaxi di mawlana Muhammadin alayhi salaatu wassalaam, ak waa këram ak i saxaabaam ak soxnaam ya ak mboole njabootam ga. Salaatu wasalaam boo xam ni danay baawaana nga xëpp ba àgg ci képp ku teg sa tànk baa sax ku tegul sa tànk ala siraat al mustaqim. Yàlla buur Yàlla boole ñu ca ña teg seen tànk ala siraat al mustaqim. Di ñaan sunu borom niiri barkeem ya ak niiri gërëmam ya ak niiri xéewalam ya, Yàlla bu mu deñ daa iman di dotte ala darixi cheikhina Abil Abbasi Ahmad Atijani ak mboole xalifaam ya ak muqaddamam ya ak mboole njabootam ga ak soppeem ya ak mboole taalubeem ya. Yàlla na buur Yàlla boole ñu ca soppeem yi ci dëgg. Di nuyu képp kuy ànd ak nun di nu seetaan ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jàmm Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla buur Yàlla boole defal ko dunya wa uxra. Tabarakallahu, di nuyu ñi nga xamante ni bii itam dëgg-dëgg, gannaaw Yàlla ñoo sabab suñu teewaay fii, te moo di Collectif international des talibés Cheikh. Tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di ca jiital ki nekk ci bopp bi ba ca ka ca mujj. Tabarakallahu, Xaaj Malick Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, waaye itam di nuyu ki daane léegi muy Xaaj Malick Mbaye Bolle. Tabarakallahu, moom itam ñu ngi ko ci jotaay bi ci taxawaay yu am solo yi mu ci am. Moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara. Mboole borom xam-xam yi nga xamante ni bii itam ñi ngi seq ak ñoom jotaay bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Fu waay toll itam di ñu seetaan à travers réseau yi nga xamante ni bii nii ñoom ñooy jël waxtaan yi, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziyaara te ñu ngi lay ndokkeel. Waaye nag xaasatan, tabarakallahu, ci bés wala ci jamono wala ci weer bu mag wi nga xamante ni bii nii ci la ñu nekk, muy weer wi nga xam ni mooy di weeru safar. Te weeru safar nag mooy weeru Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ndax maqaamam bi nga xamante ni bii moom la ñuy màggal di ko commémorer, Yàlla dogal na mi ngi ko jot ci weer wi ñu nekk, muy weeru safar, ci 18 fan ya. Loolu gannaaw ba xew-xew boobu ñuy wax laylatul xatmiya jàllee, ndax laylatul xatmiya ci weeru muharram la am. Weeru muharram mooy weeru tamxarit. Ba mu wax nañ ni weeru tamxarit ci fan bu njëkk wi, am na ñu ni 12 fan ci weeru tamxarit ci la Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu jot maqaamam boobu ñuy wax maqaamul xatmiyati. Gannaaw ba mu tegee weer ak i fan, te la jot beneen maqaama bi, te maqaamam boobu moo di maqaamul katmiyati. Waaw, bu ko defee, moom la borom Munyatul Murid di wax, tabarakallahu, wa ba'da shahrin wa layaalin irtaqa ila maqaamihi al-azizi al-muntaqa, maqaamihi al-maktumi an kulli al-wara siwa an-nabiyyi wa ma waraahu wara. Maanaa Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, gannaaw weer guddi, xam nga nit Yàlla bu jeexee ci Yàlla, naka jekk ni Yàlla di waxee sax lay waxee, ndax xam nga wax Yàlla melo la ci Yàlla, ndax borom bi mutakallimu la. Loole nag, tabarakallah, waxam ji moom suñu borom dafay wuute ak suñu wax ñun. Yow sa wax xëy na dafay def ay son, dafay am lu ko réaliser pour mu mën génn, mais bu dee Yàlla borom bi tabaraka wa taala du demee noonu, déedéet, tëddeewul noonu. Bu ko defee nag, moo waral mu ni wa baada shahrin, gannaaw weer, wa layaalin ak i guddi, wal fajr wa layaalin ashr, naka jekk noonu lay demee.
Nee na irtaqa, te la yéeg moom Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu, ila maqaamihi, gis nga ca maqaamam ba, ndax nag du maqaama kenn. Nitu Yàlla yi mosuñ ko xam, waxuma la di ko ñaan. Nitu Yàlla yi xatmiya sax ñi ko ci xamoon bari, ñu ne ñoo ci xamoon xatmiya, qutbaaniyatul uzma lañu xamoon. Nit ñi dañuy jaawatle qutbaaniyatul uzma bokkul ak xatmiya, du benn de. Qutbaaniyatul uzma lenn la, xatmiyatu leneen la. Boo demee ci maqaama yi ci ngay xam ni qutbaaniyatul uzma bokkul ak xatmiyatu, parce que maqaama yi ñaar la, daf ci am ci biir maqaama yi yooyu dañuy tullantiku. Wala Yàlla bi ko amee bu génnee àddina dañuy jël maqaama bi jox keneen. Qutbaaniya li muy for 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 for, wala yu bi ko am bu génnee àddina dañ koy jël ci moom ràngal keneen. Mais bu dee maqaamul xatmiya amul loolu, maqaam witriya la, du maqaam shafiiya, kenn mënu ko doon. Moo waral ne chaque fois dinaa koy di wax, léeg-léeg nga dégg ñu ni diw doonay Cheikh Tidiane la, déedéet, wax yooyu moom dafa jar dem na. Cheikh kenn ñëpp a ci yem, foofu nga koy xam, parce que maqaam witriya la, du maqaam boo xam ni Cheikh dana wàcc ci maqaam bi keneen toog ci, déedéet. Loolu xatmiya gi la, bokkul ak sax katmiya bi nga xamante ni bii moom la ñuy nekk di màggal nii. Foofu ngay xamee ni Cheikh Tidiane bu koy wutal morom xamuloo li xew, déedéet. Looloo tax mu ni irtaqa, te la yéeg moom Seydi Ahmad Tidiane ila maqaamihi, ca maqaamam ba, du maqaamam keneen, moom dong moo ko yeyoo. Al azizi, maqaam bi nga xam ni moo tëdd ci nitu Yàlla yi, mu def leen tëj parce que xamuñ ko ba di ko ñaan Yàlla. Al muntaqa, maqaam bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad moo ko tànn ci biir maqaama yi jagleel ko Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Loolu nag daana am naka jekk, ku ne xam na ni yonent bi alayhi salaatu wassalaam, Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq ca jamono ba muy dund ca la ràngoo woon loolu ñuy wax maqaamul qurbati, te maqaam bi la Seydina Abu Bakr boobu lay toog ba aljanna. Loolu ñi jàng ñi xam-xam nañ ko. Dañuy faral di wax Seydina Abu Bakr maqaama siddiqiya la toog, déedéet, Seydina Abu Bakr as-Siddiq toogul ci maqaama siddiqiya, maqaama siddiqiya Seydina Ali ibn Abi Talib moo ci toog. Loolu moo waral yonent daan wax ana madinatul ilmi wa aliyyun baabuha. Te it bokkoon na ci li tax Cheikh Tidiane daan wax ni man damaa dem ba ci tànt wala bergelu Seydina Ali ibn Abi Talib, ma samp fa sama xayma, ndax xam naa ne boole xam-xam yi bu jógee ci yonent bi jaar ci Cheikh Tidiane, jaar ci bu jógee ci yonent bi Seydina Ali lay jaar ba noppi. Loolu mooy indi ana madinatul ilmi wa aliyyun baabuha. Yonent saa sallam moom mooy xam-xam. Cheikh nag radiyallahu anhu, maqaama boobu yonent bi moo ko tànn ci biir maqaama yi jox ko, moom lay wax maqaamihi, maqaamam ba, mu def badal ak mubdal. Al maktuumi mooy maqaam ba nga xam ne dañ ko nëbb an kullil wara, ci mboole mbindeef yi, nit ak jinne, malaayika, ñëpp ci bokk yam. Maqaama bi Cheikh Tidiane ràngoo muy maqaamul katmiyati, ku dul Yàlla mbaa yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mënuloo ci ubbi boppu nit. Cheikh li mayam di rëy sax am na loolu da ko ubbi ci maqaam. Moo tax muy maqaamihil maktuumi, mooy maqaamam bopp dañ ko nëbb an kullil wara, ci mboole mbindeef yi. Moo tax mu ni wa maa waraahu, nekkul ci kanamu maqaam bi waraa dara. Kanamu maqaam dara nekkul ci. Waaw, ndax xam nga waraa day firi kanam. Min waraihi jahannam, boobu ni koy firee min waraihi nekk na ca kanamam moom mi weddi Yàlla jahannam, safara jahannam. Ci arab dafa am lu ñu tuddee ab daat, maanaam bépp baat boo xam ne mën naa firi lii firi safaanam. Baatu waraa ci baat yooyu la bokk. Moo tax wa maa waraahu nekkul ci kanamu maqaam bi wara dara shay. Naka noonu wa maa waraahu nekkul ci gannaaw maqaama bi. Quran dikkaat na fa ammaa man utiya kitaabahu waraa zahrihi, kooku waraa gannaaw lay firi. Moo tax wa maa waraahu nekkul it ci gannaaw maqaam boobu ñuy wax maqaamul katmiyati waraa dara. Maanaam maqaam bi maqaam fardaniya la, maqaam cundum la boo xamante ni bii Cheikh radiallahu anhu moom moo ci wéet ni maqaam bi wéeti. Léegi nag maqaam boobu noonu nag Moo tombe bés tey jii nga xamante ni bii moom la ñuy guddi tey boobu, moom la ñuy màggal. Yàlla subhaanahu wa taala dolli ay leeram moom Cheikh Tidiane, te taas ñu ci ay barkeem, radiyallahu taala anhu. Bala may dugg ci waxtaan bi, ma wax tuuti rek ci maqam bi, parce que nag dañuy faral di wax naan li kulli makaanin maqaam, waaye itam il faut ñu xam ni itam li arab yi di wax wala boog masaqin yi, bulagaa yi, ñuy faral di wax naan jaalu balaagata alkalaami mutabaqatuhu li muqtada almaqaami. Waaw, borom Xilyatul Lubbil Masuun ala aljawhari almaknuun, mooy xaasiya ba nekk ca Uqudul Jumaan, dafay jàngale balaaga, rhétorique. Dafay wax ni ñoom ñi xam xaayaani wax ak wax portée bi nga xam ni dina ko am ba mën a dugg ci nopp àgg ci xol, portée wax, rafetaayu wax, jotug wax, wa jaalu def nañ ko ñoom balaaxatal kalaam yi, loolu nga xam ne mooy portée taar ak wax bu leer bu rafet, def nañ ko. Lan lañ ko def? Mutabaqatuhu, dëppoo bu wax jadi dëppoo li muqtadal maqam ak barab ba nga nekk la barab ba soxla. Weer wi weeru safar la, fan yi fan yi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Li mu ci am mooy maqaamul katmiyati. Maqaam boobu nag ñaari mbir la ci Cheikh Tidiane wax, te ñaari mbir yi ñu ngi ci aljaami li duraril ulum alfaida min bihaari qutb almaktum, Seydi Mouhamed Mushiri radiyallahu anhu moo ko nettali jële ko ci Cheikh Tidiane. Mu ni ñaari ñi maqaamul katmiyati moo ko attan ci biir garanti tariqa, mais maqaamul xatmi attan ko ak li muy foor foor foor. Loolu la nit mën a wax ci maqaam, ndax li Seydi Malick di wax rek radiyallahu anhu moo ci nekk: samaahu maktuman an il-xalqi gayrahu lidaka intafal irfan wallahu a'lam. Ah, Cheikh moom Yonent bi alayhi salaam moo ko tuddee al qutbul maktum, mooy sang ba ñu nëbbu mbiram. Al qutbul maktum Yonent bi moo ko tuddee, moom waxul ana al qutbul maktum. Cheikh mosu ko wax, bokkul ci vocabulaire. Yonent bi alayhi salaam moo ko fekk ci Abi Samghun ba mu koy jox tariqatu tijaaniya à l'âge de 46 ans, bokkul ak maqaama yi ba tey, amalgame yi daf ci bari torop. 46 ans bi ko Cheikh Tidiane di am ci Abi Samghun bokkul ak wàccu maqaama yi ci moom. Boobu Yonent bi daf ko bégal ci maqaama yi, mais maqaama yi mi ngi wàcc ci moom à l'âge de 64 ans. Noonu la tëdd boo wëlbatee 46 ba 64, da ko ci bégal rek, dafa dégg ne ko antal qutbul maktum wal barzakhul maxtuum wal xaatimul muhammadi ma'lum. Bégal ko ci maqaam yi, waaye gannaaw bi maqaam yi nag ci la wàcc te wàccandoo wuñu itam. Loolu it nañ ko xam. Boole la wàllu
tariqa bi digg bëccëg la wàcc,
waaye boole maqaam yi Cheikh Tidiane
ràngoo yëpp guddi la wàcc. Loolu it nañ ko xam, c'est des informations importantes qu'il faut connaître. Tariqa tijaaniya lawraat yi ci nekk amul wàcc guddi, yëpp digg bëccëg la wàcc.
Maqaam yi ci nekk yëpp amu ci benn bu wàcc bëccëg, yëpp guddi la am. Dégg nga, laylatul yëpp laylatul. Cheikh radiyallahu taala anhu, soo demee ci al-jaami ci maqaam bii, Seyd Mouhamadul Mushri daf ni ñaari garantie yi maqaamul katmiyati moo ko gàddu. Bi ci njëkk mooy waxi Cheikh Tidiane boobu mu waxoon ni inna saahibi la taakuluhu naaru walaw qatala 70 nafsan thumma taaba ba'daha li anna qudrata Allahi saaliha li kulli shay. Ceerno Aboubacar Diallo Bangsar radiyallahu anhu, Yàlla moom xalifa Cheikh Tidiane la, génn àddina bi loolu fi Gambie. Am na benn téere boo xam ne benn taalibe moo ko dajale, ñu koy wax Ceerno Ahmad Tall, mi ngi dëkk fii nii Baaw Baaw, ku baax, sama xarit. Moom ci boppam moo ko nettali, mu ni man maa dajale téere boobu. Boo demee ci biir téere boobu, Ceerno Aboubacar Bangsar indi na ci texte bii ma wax: inna saahibi la taakuluhu naar. Cheikh ne sama àndandoo man la taakuluhu, du lekk yaramam annaaru sawara. Loolu nag ilmul maknuun la, dugg safara tax lakk, ñëppay dugg safara. Parce que naa ko wax xëy na mu jaaxal, waaye dama bëgg a wax ñëppay jaar safara, ndax wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Loolu moom Alquran la, suñu borom moo ko wax. Gis ngeen Seydina Abdullah ibn Abbas, werante boobu nga xam ne mën na ci werante ak Nawfal Bikkaali ci wa ci baatu waarid, parce que kooku daf ko ni waarid bi mooy suuf. Nawfal Bikkaali bi muy tafsir aaya bi daf wa in minkum illa waariduha, waari yaani sëpp sawara bi.
Bañ ko waxee Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas keroog daanaka ko xaw na ko ŋàññi sax ci wax ba pare daal di ko waare firiw loolu waare li firi mooy jaar ci biir wurus. Ba pare indi ko xadis bi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam wax ni jullit ñi ëllëg yawmal qiyaama bu ñuy jaar sawara dem di dem di dem aljanna, sawara ci boppam day bindi moom di wax suñu borom naan na waxal sa jaam yi dañu gaaw jaar ndax seen sedd bi may loolu. Sawara mënta lakk, Yàlla mooy lakk sawara. Suñu borom daf koy jox ndigal pour mu lakk. Alquran la yaa naaru kuuni bardan wa salaaman, bu ko waxoon yaa naaru kuuni harran wa shadiidan da koy nekk. Safara mënul dara, dafa taxaw tàngoor rek mais du lakk. Loolu it nag moo xam ci jàngale Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moom dafa teqale yu bari, leeral yu bari. Léegi nag loolu nga xamante ne bii nii moom moo di maqaamul katmiyati, ñaari maqaam yi nga xam ñaari garantie yi nga xam ni moom la garantie tariqa tijaani ci njëkk moo di inna saaxibi la taakuluhu naar, sama àndandoo man Cheikh Tidiane sawara du lakk yaram, sawara du lekk yaram. Ba pare walaw qatala sab'iina nafsan, doonte rey na 70 bakkan, summa taaba ba'daha, topp nag mu tuub gannaaw ba tuub tuub bu wér wér dellu ci Yàlla. Ñu ne ko lu tax? Li anna qudrata Allahi saaliha li kulli shay, ndax sunu borom tabaraka wa taala kattanam gi xaj na lu ne. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Benn boobu maqaam loolu noonu garantie la boo xamante ni bii kat moo ko gàddu, leneen gàddu ko. Beneen bi ci des mooy waxam boobu mu doon wax ni laa yaqdiru ahadun min al-awliyaa an yudxila kaafata ashaabihi al-janna illa ana wahdi wa in amilu ma amilu min ad-dunubi wa balagu ma balagu min al-maasi. Dégg dégg Cheikh dafa ne laa yaqdiru, mënul te amul kattan, ahadun min al-awliyaa, kenn ci awliyaa yi mënuloo, amuloo kattan, an yudxila, nga duggal, nga tàbbal, kaafata ashaabil janna, mboole ñi la Yàlla booleel ñu ànd ak yow ci liggéey bi islam boobu. Parce que Cheikh loolu la woon, Cheikh yow fi pour woote tariqa, il faut que les choses soient très claires aussi. Tariqa bi tariqa Yonent bi alayhi salaam, tariqa borom tabaraka wa taala. Bañ na ko tariqa tijaaniya dañu koy wax aussi tuddul tariqa tijaaniya, tariqa shukri wal jazbi wal mahabbati. Lii la Yonent bi jox Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, lii moo nekk ci téere tariqa shukri wal jazbi wal mahabbati. Noonu la tudd, dafa siiwee tariqa tijaaniya ay tudd de. Kay loolu lañ ko xam. Léegi nag mu ni amul kenn ci nitu Yàlla yi mën a tàbbal say àndandoo yëpp aljanna sans exception, ba ñu daj ña nga àndal ñëpp ñëpp nga tàbbal leen aljanna, amul kenn ci nitu Yàlla yi koo xam ne mën nga loolu. Mu ni illa ana wahdi, ba mu des man. Ba pare ni man dong laa wax. Ba pare teg ci ni wa in amilu ma amilu min ad-dunubi, doonte jëf nañu la ñuy jëf ci ay bàkkaar lu mu ko bari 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 bari, ba ñu roofee seen ndox ndox man Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu jaayante ak man jaayante bu wér, mag ñu ba aljanna. Wa balagu ma balagu min al-maasi, doonte àgg nañ ci ay ci mooy Yàlla boo xamante ni bii kenn mënu ko xayma ndax bare. Nee na mu ànd ak man. Loolu nag soo demee ci kar naa Cheikh Seydi Ahmed Sukayri mi ngi ciy wax lu am solo. Loolu maziya la, maziya xaq lañ ko tuddee. Xam nga inna alladina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim, loolu la ñuy wax maziyatul ilhaq. Waaw, moo lay xamal ni mbir mi kon du yow. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu su ko defee nag loolu la ñuy loolu ñaari garantie yooyu, loolu kat biir donc moo ko attan. Te lii la Cheikh Tidiane wax. Te gis nga même boo demee ci jaami c'est moom bi bi wax bi mu waxee sax dafa leer, c'est-à-dire nangu la wax sax ni waxi Cheikh Tidiane, maanaam indi ko clairement, dafay wax wax Cheikh ban chaque lay utiliser. Maanaam Cheikh yaramam tàngal dëgg ci Yàlla, daana jékki wax wax yi bañ ko laajee wax yi fan lañ koy situé, ban maqaam moo ko attan, def de maqaamul katmiyati. Léegi nag ñu soog a dem ci contexte waxtaan bi. Xam nga bu fekkente ni dañu bëgg a waxtaane tariqa la tariqa tijaaniya face au, comment dirais-je, ngeen ko indee di sax Différentes crises mondiales. Ah voilà, xam nga la tariqa tijaniya face aux différentes crises mondiales. Xam nga azma yi dafa bari, azamaat yi dafa bari, crise yi dañoo bari. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy ñëw jamono daf fi fekkoon lu ñu tuddee azmatul insaniya. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy ñëw jamono daf fi fekkoon lu ñu tuddee azmatul qudwati sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li ñu tuddee crise de personnalité ak li ñu tuddee crise de référence. Yonent bi muy ñëw ci jamono dafa fekkoon yi doon lëmbee àddina, muy ay azamaat yu doy waar. Léegi bi mu dikkee moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, liggéey yi mu liggéey ci jumtukaay yi ko suñu borom jox, mu liggéey ca lam ci liggéey, def ca lam ci def ba dem. Liggéey boobu moo fi bàyyi woon loxo ya nga xamante ne bii ñoom ñoo ko yor gannaaw ba saxaaba ya ak taabi'iin yi jàllee, dafa tàmbalee rax yu dugal ci bokkul, tàmbale di rax lislaam bi. Ñu dem ba aar ba yonent génnee àddina ba mu teg 1150 at, muy 1150 hijriya. Fekk boobu daanaka Iblis lëmbe na àddina, sëmbantal lëndëm ci xeetu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mamlaka jële xilaafa, dara ci ko ci raay, jikko yi yàqu, lépp yàqu, nit ñi yàqu, lu waay waay def. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci jamono bu mel noonu ci la gane jamono. Léegi nag bi mu ganee jamono, ñu jaarale ko fi ñu war a jaarale doomu soxna. Il n'a pas brûlé les étapes. Si Ahmad Tidiane radiyallahu anhu jàng dafa jàng, yóbbu ko ci daara, mu am ay sëriñ daara, téere yi jàng ci daara benn par benn mu jàng ko. Gannaaw ba mu xool xam ni xolam seddul, ci la tàmbali nag képp mu déggee kii lii sufiyanke la, mu tàmbali yësal gëléem bi sa pet. Su ñëwee waxtaan ak yow ci Yàlla, nga daal di koy waxtaan, am loo ko may wala jox mu continuer. Attestation bu nekk mu am ko ba am 46 ans. Bi mu amee 46 ans nag, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fekk ko ci Abi Sarhun, waxante ak moom ci baat yam waxante ak moom, te mooy Cheikh El Hadj Malick doon interprété ci amara nabi imamana bi tanazzuli li ifadati al axlaaq bil wirdi al jali, fa ajaabahu bi maqaalihi saafi rida, fa jazaahu rabbi bil jazaa'i al ajzali. In kuntu baaban linnajaati muraqiyan mutaalliqan bi janaabi alxaafi Ali. Xam nga loolu xew-xew xew amoon ci diggante Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak Seydi Ahmed Tidiane, moom la Cheikh El Hadj Malick doon interprété, wax ni amara digal na annabi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam imaamana ki nga xam ne moo di suñu njiit. Wax ko wax bu leer. Cheikh El Hadj Malick li ñuy wax c'est très clair. Amara digal na, kan moo digal annabi Yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Kan la digal? Imaam, suñu njiit. Imaam benn lay doon, benn jullit mënul am ñaari imaam. Déedéet, benn jàkka mënul am ñaari imaam. Néeg bii nga xam ne moo di wilaayatu, benn imaam la am, keneen ku dul imaam bi ma'muum nga. Loolu nañ ko xam. Cheikh moo di imaamul awliyaa, keneen ku dul moom ma'muum nga ci biir wilaayatu. Da ngay roy te kii ngay roy cheikh la. Loolu moom ça n'a rien à voir ak loolu moo tax mu ni amara digal na annabi yonent bi alayhi salaam imaam na suñu njiit. Daf ko digal, lan la ko digal? Bi tanazzul, ci ni ko da ngay wàcc. Wàcc bi ñaar la, parce que fekk na ko ci benn situation boo xamante ne bii moom Seydi Ahmed Tidiane jëflante ak nit koo xam ne daanaka leneen moo ko ñor ñorul Yàlla, jafe woon na ko ba tax daan daw nit ñi, daan sax dëkk yi fii fu dem fa. Tey ma nga Challal, suba ma nga Tunus, gannaaw suba ma nga Misra, gannaaw suba Makka, gannaaw suba Madinatul Munawwara, tey ma nga Faas. Faas dem na fa demati fa laataa mu fay sañ. Cheikh mosul toog, te ñàkk a toog gi dara waral woon lu dul daan daw nit ñi, te daw nit ñi dara waral woon lu mën a wéetal borom tabaraka wa taala. Ndax la Muhammad ibn Ataillah la rek mooy dëgg. Mata min xalqihi fa'lam annahu yuridu an yaftaxa laka baabal unsi bihi. Nga borom tabaraka wa taala léeg-léeg jaay àll la wéetal la, Kenn ñëw ci yow, kenn toogandoog yow, boo toogee sa ataaya yow rek yaa koy naan. Mu mel ni nit ñi dañ lay daw, fekk daw la borom bi moo wéetal nit ñi ci yow, bëgg la wéttalikoo, moo tax buntu wéttalikoo la bëgg a ubbi ci yow, moo waral mu wéetal nit ñi ci yow. Moo waral nag taalibe jamono bu mu demee ba yëg ni nit ñi ngi koy dawee, dafa sant Yàlla. Waaye bu la nit ñi dëgmalee tiital, amul njariñ. Di nga dégg Alxaaji radiyallahu taala anhu ci dénkaan yi Cheikh Alxaaji Mouhamed Mansour doon jox, bokkoon na ci li ko waxoon: fala yaziidu iqbaalul wara sharafan inda al-karim wala al-idbaar yuxsika. Fala yaziidu, du la dolli, du la yokk, iqbaalul wara, dëgmal bi nit ñi di dëgmal, daw di këpp ci sa kaw, du la yokk sharafan, tedd nga, inda al-karim, ci Yàlla. Wala al-idbaar yuxsika, wan gi lay wan gannaaw itam du la wàññi dara. Loolu waral Cheikh radiyallahu taala anhu keroog ko yonent Yàlla Muhammad fekkee foofu nga xam ne moo di Istanbul, daf ko ni da ngay wàcc. Cheikh Hadj Malick interprété ko, daal di ni amara digal na yonent bi alayhi salaam imaamana, suñu njiit, te njiit li mooy Cheikh Tidiane bi tanazzul ci ne ko wàccal. Wàcc bi nag wax naa benn bi des mooy ko fekkoon ci tariqa bi ñuy wax tariqa xalwatiya, nga xam ne tariqa la boo xamante ne bii doo mën a jëflante ak nit ñi, parce que foofu da ngay wéet foofu maqam boo bëgg nga briguer, il faut nga wéet tëju nekk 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 rek xataa nga yëg ci sa yaram ne maqam bi Yàlla subhanahu wa taala ràngal na ko. Mu ne ko wàccal foofu, foofu laa ilaha illallah rek moo fa am, amul beneen kese kese, laa ilaha illallah kese kese. Te laa ilaha illallah boobu ci yonent bi alayhi salaam la jógee, xëy na waxtu moo xam ndekkoon moo wax si bi. Cheikh El Hadj Malick dina ko ñëw ci Fatiha Tullah sanad qabla liqaa'i jaddihi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh radiyallahu anhu, yonent bi alayhi salaatu wa salaam, Cheikh El Hadj Malick dafa nettali xew-xew bi nii, def digal ko na nga wàcc. Mais lu tax mu wàcc? Loolu mooy li ngeen ma sant ma wax li ifaadati al axlaaq, ngir jëriñ nit ñi fii, parce que boobu dafa fekk àdduna bi ay crise yu jeex gànd ko, crise économique, dégg nga, crise morale, crise de personnalité, crise de référence, ainsi de suite. Crise yi ay azamaat kathira mutaaddida dafa gàndoon àddina. Cheikh nag wóor foofu ngay xamee ne Cheikh ay affaire tariqa yi ñuy wax ni du affaire yi ñuy wax ñun, yi ñuy wax ak Cheikh ça n'a rien à voir. Te boo toppee jaar-jaar, njàng am mbindam, di nga xam ne bari bari ñu koy waxal du mbiram. Te nag moytu yooyu, parce que nag mooy permettre ñi nga xamante ne bii jamono bu ne yàkkamti ñu ubbi seen làmmiñ yi, te bis bu ne ñu gis loo xam ne war nañ caa ubbi seen làmmiñ te duñ ci ubbi seen làmmiñ. Waaw, parce que un poids deux mesures baaxul. Alkay yi ñu kay lay kenn xamul lan la. Yow bis bu ne nga gis loo war a wax te doo ko wax, fekk ñoo xamante ne bii bis bu nekk dañuy Yàlla di wax Yàlla astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih ba mu àgg, di wax allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati ba mu àgg, di wax leneen lu dul loolu, te lépp dellu ci màggal borom bi tabaraka wa taala. Nga ubbi sa gémmiñ gi ci ndax it nag jamono bu nekk dinaa koy wax la jeunesse tijaaniya nañu am beneen taxawaay bu dul rek fas yéene toog ñu waxee Cheikh Tajul Arifin, Cheikh Abdul Awliya fi tasu wëndeelu dagal baax, loolu dara. Loolu c'est pas ce qui fait avancer la tariqa tijaniya. Waaye nag yu mel nii su yàggee bari ñu di ko organiser, structuré ko, seet koo xamante ne tey porteur de message xam na li Cheikh wax, mu toog wax ko nit ñi te du ci ragal dara. Su yàggee am rek, bu yàggee mën naa baax. Loolu c'est message boo xamante ne je tiens à le dire fépp fu mu mën ci def, parce que mënul ñàkk nag, parce que dama sentir ni tariqa bi jàng tariqa, dama ko sentir ci seen waxtaan yi, dama ko sentir ci seen jotaay yi, dem ci lépp dañuy wax nga xam ne ñii lii wax ñu baal ma, c'est la vérité, dañ koy beral te sëriñ bi ci Sidi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, kooku afnal funuuna, mboolem fànni xam-xam yi goreel nañ benn bu ci nekk dalaa jënd ngir jaam mu xëy goreel la, jàng la ba nga jeex tàkk ba fànn yee wëlbatiku moom ñoom fànn yi seen bopp benn fànn fu ci ne ñëw ci moom daal di ko man fànn sàngam laa jóg, nangam mooy sama xaas, nangam moo tax ma jóg, nangam moo tax ma jóg. Cheikh àggoon na foofu ci xam-xam. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax a baax te jekkaat sax yi ndaw ndaw.
Fexe ba nekk benn, bàyyi par parloo bi, parce que crise la. Te Cheikh bi mu dikkee, li mu njëkk a dindi mooy crise par parloo. Dem leen ci xeex tariqa bi. Yow taalibe Tijaan amul sañ-sañ sañuloo bañ benn jullit. Waaw, sa mbokk taalibe. Fractionnement bi nga xamante ni tey tariqa Tijaan am na ko, ku mën a gis tey gis xam ni lu gën a néew doole tariqa bi ci la bokk. Fractionnement bi mooy li ñuy tuddee fii kër sàngam, kër sàngam, kër sàngam, kër sàngam, mu mel ni maanaam téeméeri tariqa Tijaan moo am. Te muy benn tariqa, ñëpp waroon a booloo jëmmal kenn kenn muy Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Boo gisee mbër yi mbër la am, loolu moo ko indi. Parce que bu fekkoon ne bi jëmmal nañ Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, billahi la ilaha illa huwa, mëdët day am. Te mëdët bu amee mooy waral li xam nga léeg-léeg ñu jàmbat ko taalibe Tijaan yi, nit ñi ñàkkee léegi. Avant 1960, j'ai de quoi je parle, histoire réew mi jàng naa ko. Avant 1960, amul benn milliardaire laa wax fii ci Sénégal boo xam ne leneen lu dul Tijaan. Qu'est-ce qui se passe? Fekkee crise bi dañ ko bëgg a wax nii rek, jël ko crise dañ ko delloo ci suñu bopp. Crise dañ ko jàngat ci suñu bopp. Buñ ko jàngat nii rek ci la tariqa Tijaan du benn moo xam ne tariqa Tijaan Cheikh bi mu dikkee nag, ñu dem tuuti, Yonent bi alayhi salaam daf ko ni da ngay wàcc li ifaadati axlaaq, ngir jariñ mbindeef yi. Bokk yi, mbindeef yi wax mala yi sax mbindeef yi lañ bokk, jinne yi sax mbindeef yi lañ bokk, xar yi, bëy yi sax mbindeef yi lañ bokk. Kon moo waral ndeysaan sama génn góor gi baax ndeysaan ci saa mu nga xaw posté moom. Waaw, dañu posté bas ndeysaan dañuy wax moom xanaa yëgul képp ku Yàlla bind ngay nit maa ngi ngay malaayika ba ci asamaan, kenn ku ci ne laa wax de, des fois moom am na lu Cheikh Tidiane doon ci yow. Xam-xam yaa ko. Dafay baax nag yu mel noonu léeg-léeg ñu ci waxtaan. Bu ko defee nag dina dimbali ériger waat suñu auto cofeel ci moom, ba tax li nga xam ne moom lañ jox ñu mën ko jëfee ni ko war a jëfee, lan la war a jëriñ. Yonent bi alayhi salaam ni ko da ngay wàcc li ifaadatil axlaaq, ngir jariñ mbindeef yi. Kon mbindeef yi tolloon nañ benn moment boo xam ne moment de rupture la, moment de crise la. Nit ñi kenn xam ne yow yaay kan. Nit mën na mériter son statut de meilleure créature. Jëf bari yu bare, topp sa bakkan bare, nit nekkatul nit, référence amul ku nit di roy. Parce que moo tax boo dégg ci Alquran: yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wabtagu ilayhi alwasila. Mais léeg-léeg ñu baal ma, ñuy caaxaan di wax naan yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci daayira iman, Yàlla dégg nga, ittaqullah, na ngeen bàyyi xel te ragal Yàlla, wabtagu, ngeen wut, na ngeen sàkku, ilayhi, ci moom Yàlla, alwasila, loolu nga xam ne moo di jokkuwaay. Alwasila c'est sëriñ, nañ bàyyi caaxaan. Arrêtons quand même. Nan nga mën a jëlee ngay kaamil Alquran bi mooy sa wasila? Kaamil Alquran mën naa jàngal ko moom. Arrêtons quand même. Nit la koy jàngal, kooku mooy sa sëriñ. Jikko mën nga ko for ci mbedd mi, nite koy def ci yow. Nite mel mu tax melokaanam charmé la, façonné la, ba tax yow nga bëgg a mel ni moom. Mbedd mi la koy mel wala sama moo tax wabtagu ilayhi wasila, sëriñ la. Voilà, dégg nga, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax Seydi Ahmad Tidiane ne ko nag asamaan si tàng. Léegi nag faaw nga wàcc li ifaadatil axlaaq. Gis nga ifaadatil axlaaq, baatu ifaada boobu firiwul leneen lu tarbiya, parce que ak tarbiya li ñu tekki indal kaw moo di xusulul ifaada, fexe ba nga nit ki jariñoo boppam, kii jariñoo boppam. Cheikh radiyallahu taala anhu, crise boobu njëkk a réglé. Bu fi kenn wax ay tariqa tijaaniya du nit ñu taxaw nii di réglé ay problème. Ñi mu am ñooñu ñooy réglé problème. Première guerre mondiale xam ngeen ko réglé dinaa ci ñëw. Deuxième guerre mondiale xam ngeen ko réglé dinaa ci ñëw. Te yooyu crise bi bu rëy, parce que bu fekkee ni lu aju ci aalam bi ñuy dund la, lu ko yàq. Kon ay nit ñoo ko moo tax ma ne leen mbir mi du baatu tariqa Cheikh Tidiane ci boppam.
Loolu waral Cheikh Ahmad Malick noonu la waxee imaamana njiit yi di Seydi Ahmad Tidiane la digal ni ko wàccal bi tanazzuli bi ifaadati al-axlaaq. Waaye nag jëriñ ñi dafa am fooy jaar pour jëriñ leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy outillé, jox ko ay outils, jox ko ay jumtukaay yoo xam ne moom lay liggéey. Du wax na sax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñu borom da ko joxoon ci jamonoom ay outils yu mu liggéey. Effectivement, yonent bi liggéey ci outils yooyu ci ndigalal Yàlla. Gannaaw bi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, comme xeetam bi ëllëg ca kanam Yàlla lépp lu mu mënti doon moom la ko Yàlla laaj. Inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum. Borom ñu ko wax, dama yebal ci yéen ndaw loo xamante ni ëllëg ca kanam Yàlla lépp lu mu doon moom laa koy laaj. Moo tax ñuy toog ci balaa xalifa yi ñu bëgg ñu jox loo ak indil ñu ay layu. Yeneen bi day teew teew. Mais ça c'est pas un problème. Yeneen bi teew ak mu ñàkk a teew, Cheikh Tidiane teew, Xulafa arbaa teew, loolu daa jar a def lu am lay. Ça c'est pas un problème. Non, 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 parce que yonent bi alayhi salaam bu fekkee réer nga maqaama ba yegg foofu, wax dëgg Yàlla yenn sax nit di toog di la tontu jarul. Boo réeree maqaama ba yegg foofu, yonent boo xam ne naan danaa taxaw di wax ni ngay gis sama kanam laay gis sama ginnaaw, ah dañuy jël wax bi rek nga bàyyi ko noonu ci affaire waaye bi ñoom ñu arrêté. Yonent bi bu taxawoon ci sàpp yi jarul ci kenn defal sa taxaw. Xibla bi ngay dëgmal, kenn ku ne ngay séen te dafay war gannaaw. Ci def ko daan wax xayaati xayrun lakum wa mamaati. Kon nañu bàyyi xel ci loolu. Cheikh El Hadj Malick daal di rek Yonent bi alayhi salaam dafa outillé Cheikh Tidiane pour mu faire face à ces crises-là. Outillé la ko jox parce que aussi mbokk yi, il faut ñu pragmatique. Xam nga nekk fi crise sangam amoon, Cheikh Tidiane defoon na ci nangam, crise sangam amoon, mu àndal sax defoon na ci nangam, c'est pas ça le problème. Le problème c'est quoi? Cheikh nan la def ba régler problème? Moom la Cheikh El Hadj Malick wax ko, moom lay wax naan li ifaadati axlaaq bi wird al jayyid, parce que crise yi ñu am yëpp delloo ko ci crise de personnalité, crise de moralité, crise morale, delloo ko ci crise de référence, delloo ko ci crise yi ñu am yëpp ñëw li koy régler. Moom la yonent bi jox Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Moo tax mu li ifaadati al axlaaq bil wird. Léegi ñu yor wird te la ko def ba pare dañu traversé ay crise, ñun ñooy ñooy. Il faut aussi tamit maanaam ñuy seet yi di ko xoolaat. Aljëli ni ko mbir boo xam ne lu leer la, c'est amul benn lu ñuy lu leer la teg moom nekkul la sosal affaire bi dara la ci nëbbuwul. Ñu taalif ay téere yu jeex pour mu leer ci bopp nit ñi. Léegi nag tey mbir boobu nga xamante ni moom la Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam jox Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu pour mu régler ci ay problème. Ah mbokk yi, amul woon ci jamono ca Fass benn waay boo xamante ni mu bari woon doole, ëllëg na nit ñi ak caay caayam, Yàlla Yàlla xam, waaye nag damay nettali ëppoon na lii, dafa jéggi woon dayo. Mais bi dee wax Seydi Ahmad Tidiane tawat ko ni ko kii li mu nekk kenn ñu ci la jaar ci mbedd mi, ku traversé mu nangu li nga yor, boo mu jël sa bakkan te du mujj fenn. Bi ko waxee Cheikh Yàlla daf ko bind lettre, lettre la ko bind. Waaye bi ñu jotee lettre bi, téye lettre bi di ko liir, daf koy liir ba yàgg jekki-jekki xol bi yëngu, parce que Cheikh day dégg bu mën weñ, dafa di dëgg bu mën weñ, xol bi yëngu, mu tàmbali di jooy kat te gisee ko Cheikh di jooy di jooy ba romb moom mu totti lettre bi, mu laajte ki bind lettre bi kan la. Ñu ne ko Seydi Ahmad Tidiane, ñu ko fekk Cheikh Tidiane mu ngi toog. Mu ne ko dama dégg ngir rek nga boole ma sa njaboot ci gàttal.
Bi mu ñëwee Seydi Ahmad Tidiane fii nafsi yow wa fi hadihi jalsa, ci la ko tariqa Tijaaniya bindal ko ijaasa ba pare ne ko bés ni tey murabbi nga. Dañu jàngoon ci Alquran: inna alladina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu wa yas'awna fil ardi fasadan an yuqattalu. Cheikh yi war ko mën a récupérer parce que Yonent bi alayhi salaam ci ñetti maqaam yooyu bi mu dikkee dafa am lu mu fekk te baaxul, mu naan ko rectifier, am lu mu fekk muy lu baax, mu naan ko récupérer. Tabax moom Madinatul Munawwara ci li gën a Yàlla dina ko songu yàq mu indi révolution muy ñetti étape mu liggéey. Cheikh moo ko def tariqa bii moo tax képp ku ci nekk ab xalifaam, xanaa jamono moo la ko dul may, mais normalement da nga war a jihaad ci l'islam bi wala nga jihaad ci bakkan yi. Kon crise yi nga xamante ne bii Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu moo tariqa Tidiane, mais damay wax Cheikh fekk na ko ci jamono bi ci gënoon a yéeme, gënoon cee doy waar, mooy crise de repère, mooy nit ku xam fu muy teg tànkam te gisul ku ko ko man. Ba mu dikkee daf ko réglé à travers jëmm ji, ci la ko réglé. Cheikh radiyallahu taala anhu, mais dama leen di nettali benn mbir. Cheikh Tidiane laata bàyyi di génn àddina takk na ko soxna 16 ans bi koy am bàyyi. Cheikh léegi soxna si ndax xëy na am na ay ilal yu bari yu tax mu yeewu, mais bi ci ëpp gën a ràññee rek moo di dafa nekkoon ci xam-xam. Mais gannaaw bi takk ñaari soxna, mais nu soxna yi demee? Cheikh crise yi moo bari. Waaw, jamono boobu kenn xalaatu la jël jaam di ko takk. Hey, man taaj may wax. Kay wa man ñii de taajul aarifin Cheikh Chérif laa wax. Waaw kay, moom ci boppam laa ni ci jamono nit sa xel dajul nga di fekk koo xam ne dañ ko moom nga naan dañ ko jënd di ko takk. C'est-à-dire li mu réglé moo bari moom Cheikh Ahmed Tidiane loolu crise la, maanaam nit le fait que inégalité sociale yi nga xam ne moo daan am, yëkkati ñii, suufeel ñii, wormal ñii, boddi ñii. Waaw, léegi war nañu situer les responsabilités. Cheikh bi mu dikkee mu def
Cheikh
nee na Cheikh Ahmed Tidiane bi mu dikkee fekk fi une crise d'inégalité sociale, bi mu dikkee nan la ko réglé? Daf ko réglé à travers ses actes. Dem jënd ñaari jaam goreel leen. Fii la modestie mën a yem. Da ngay xam ne am na safara di parce que di nit ñaar humilité ak modestie. Cheikh jënd ñaari jaam ci alal boppam, goreel leen, takk leen. Kenn ki tudd Mabruukatu, moo jur taawam ba di Seydi Mouhamadou Kabir. Keneen ki tudd Mubarakatu, jur caatam di Seydi Mouhamadou Habib. Léegi seetal loolu, nañu toppatoo loolu. Situation boobu, kan moo def loolu? Kan moo réglé problème boobu, abolir ak njaam? Te waxu ko, bindu ko, mais da ko def. Kan moo réglé boobu ci àddina? Buñ ko fàtte, nañ ko wax nit ñi, nañ wax Cheikh Chérif moo ko def. Voilà, c'est ça. Beneen bi des, gis nga la amoon ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mag ña fee, gone ya fee, Yonent bi dindi loolu. Loolu crise la, baax société. Mag ña fële, gone ya fële. Yonent bi alayhi salaam bi mu ci jamono xam nga ko réglé. Dafa dikk fekk Seydina Mus'ab ibn Umayr nga xamante ni xale la woon, waaye doon yaayam doon capitaliste, bari woon alal, mu ànd ak Yonent bi alayhi salaam, yaayam xëy bojj ko, mu ne ko: waaye da ngaa xam li xew, yaa ngi gën a yombalal yoon bi. Faf Yonent bi alayhi salaam rawale ko yóbbu ko Madinatul Munawwara, moo nekk awwal safir fi l'islam, moo nekk premier ambassadeur de l'islam, moom Seydina Mus'ab ibn Umayr. Xale la woon. Yonent bi jël ay responsabilités yu toll ni ambassadeur ci l'islam.
Teg ko ci loxoom, te boobu mag ñi sax si kim ñaga fa. Kooku benn la. Beneen bi ci des, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom laa wax ba muy dund. Seydina Abdullah ibn Abbas, nga xam ne bàyyi Abbas ak Yonent Yàlla Muhammad nàmpandoo nañu. Xam nga ni mënu ko jur ci bu leer. Seydina Abbas ak Yonent bi alayhi salaam nàmpandoo nañu. Moom Seydina Abdullah ibn Abbas daan toog ci saxaaba yi, Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam dégg ba yàgg, ndeysaan, gars yi daan saxaaba yi sax léeg-léeg ñu mën a ki nga xam ne xale la, suñu morom doom yi rek yaay ko suñu biir mu toog toog ak nangam nangam. Yonent bi alayhi salaam bés bu daal di dégg leen, waaw, bu dee xale te raw leen nag, bu dee xale ba te raw leen. Cheikh ci jamono ma def benn corrélation rek wala benn rapprochement rek pour wax leen ni Yonent bi alayhi Cheikh ni mu doone xalifa Yonent bi, suñu bëggee nag ci dem. Su boobaa du jar ñu fi wax ay waxu xam ngeen wax ñu fële leen di sànni saxaaba yi ca àll ba, ñu wax ni Cheikh roye Yonent bi ak ni mu doon Yonent bi ak ni mu doonee doonee Yonent bi. Ca la Yonent daan def, mu ko daan def ca nam ko daan def. Kay buñ ci demee ñu xam ne kon su boobaa ñun li ñuy wax, c'est-à-dire rek xëy ni rek gis benn waay bu rafet rek baax na ci jaay ñu topp ci ginnaaw ah déedéet. Ay dañu sax waaye xanaa si Malick Cheikh Omar Fouti ëppante nag noonu. Ah, dëgg dëgg dëgg, wax dëgg Yàlla. Ah, Cheikh Tidiane ci jamono na benn xale boo xamante ni bii 24 ans la am bi muy génn àddina, nekkoon ak moom, ñu doon ko wax Muhammad ibn Arabi Tabrawi. 24 ans. Xoolal li Cheikh seede ci moom, daf ni gannaaw man ci xam Yàlla, ki topp ci man bu fekkoon dañ koy def par ordre mooy Muhammad ibn Arabi Tabrawi, 24 ans. Kon inégalité yi nga xamante ni bii moo daan am ci xale fële, mag fële, mais kan moo ko réglé? Pour mu wax Cheikh Tidiane na ko Yonent bi alayhi salaam réglé, noonu la ko réglé. Situation bu nekk, un seul exemple vraiment suffit. Kooku benn. Léegi nag beneen bi ci des, Cheikh El Hadj Malick radiyallahu taala anhu bi muy interprété jotaay boobu nga xam ne Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam amoon na ko ak Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, dafa am benn baat bu am solo bu mu indi, muy baat al jëli. Les termes, les mots, on le sens. Baatu jëli dafa am fii mooy luy tàng, lu ñu fàng, loo xam ni du lu ñu lam-lamee kan lambatoo ko jeex. Astaghfirullah daa am lu muy def ci nit. Salaatu ala nabi daa am lu muy def ci nit. Laa ilaha illa Allah daa am lu muy def ci nit. Mais na fekk nit ki am kilifa. Xam nga fi mu nekk nii boo fi wax yooyu naan non non ay problème problème mooy ñu koy werante kay dañ dawal seen ay oto, oto bi amul benn këyit, ñu romb benn policier, policier bi ay leen ñu lan ba xam lan mooy xew après. Su boobaa ah attention du ko ci oto bi, yow yor oto bi ci kaso bi nga jëm fonto nit ñi ngeen baal ma. Arrêtons quand même. Est-ce que ndigal dafa am ci aalam bi ñu nekk ñu koy dund? Lu ne ci àddina dafa am ci loxo yu ko Yàlla teg. Suñu borom dafa structuré àddinaam. Pàcc boo jël ñam ko teg ci seen loxo ñoo yor ndigal nga di ko doxal. Cheikh radiallahu anhu, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ko outil yi nga xam ne moom la war a régler crise yi, moom la war a jàmmaarloo ak crise yi. Bi ci njëkk mooy azmatul qudwa, muy crise de repère. Cheikh bi nekk repère. Ñu ne ko waaw, léegi yow repère bi ñu koy natt? Ah, da nga dafay xëy xëy ñu ne yow léegi repère nga, dañ lay roy, et bien lu la neex wax, et bien lu la neex def. Ah, loolu mooy repère? Déedéet, loolu du repère de. Cheikh dafa am lu mu ko mës a laaj, wax boobu moom lañ koy nattee moom. Waaye dafa xëy suba rek fekk ko daal ne ko ayukzabu alayk, ayukzabu alayk, ndax bis bis na ñëw ñu waxal la lu dul dëgg yow Seydi Ahmed Tidiane, ñu fenal la. Mu ni naam, ahankay, li may wax ni di ifadatul ahmadiyyatul barakatul jalil tayyib Sufyaani radiyallahu anhu. Ndax bis dina ñëw ñu fenal? Cheikh ci boppam ni ko naam, ahankay, daañu ko fenal. Mun ko mais su boobaa nan la ñuy xamee la nga wax ak la nga waxul? Nuñ koy xam? C'est-à-dire man maa ngi nag di définir Cheikh ni mu nekkee, c'est-à-dire nit ki dikk régler crise de modèle, de référence, de repère bi nga xam ne àddina amoon na ko ci jamono, ni mu ko réglé, nattukaay yi nga xam ne ñun ku ñu bëgg a natt xool ndax yow dëgg dëgg, voilà, natt ko ci yow, ni mu ko réglé mooy daf ni: iza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shara, fama waafaqa fa xuduuhu wa ma xaalafa fatrukuhu. Loolu lañ koy nattee moom Cheikh. Iza sami'tum, daf ni bu ngeen déggee, anni ci man, maanaam dégg ngeen ni maa wax wala maa def, shay'an lëf, maanaam dara, loolu ngeen dégg ni maa ko wax wala maa ko def, fazinuhu, na ngeen ko peese. Mais da ngay taxaw nag, kan mooy peese? Ah, Ahmad Fall bi nga xam ne benn fànn leerul ci boppam, xamul dara ci sharia bi, jaamul Yàlla ba bët xolam fitti. Ah, kooku moom mooy jóge ci peese Cheikh Tidiane ba mën a xam ndax wax ji wér na wala wér. Ça aussi c'est un autre problème. Kan moo war a peese? Fazinuhu, na ngeen ko peese. Kii peese kan la? Ah, kii peese Cheikh Al Hadj Malick wax nañ ko de: man lam yuhit bi jumlati sharia inkaaruhu li mahlakin zaria. Lan mooy jumlatu sharia? Hadj Malick a utilisé un terme technique. Man lam yuhit, képp ku peegul ba mu teg kaw bi jumlati sharia. Jumlatu sharia dafa am lu muy firi. Jumlatu sharia mooy alshariatu wa tariqatu wal xaqiqatu wal maarifatu. Loolu mooy jumlatu sharia.
Moom la tënk foofu.
Loolu mooy baatu jumlatu sharia. Ku peegul loolu yow, inkaaru, weddi koy weddi wax joo xamul ka ko wax lu mu doon, nee na zaria, zaria yaani saria, dafay gaaw jëmale li mahlakin, yaani ila mahlak, ci loolu nga xam ne moo di ak tane. Kon kan moo war a peese? Alxaait bi jumlati sharia. Wa man almuhiit bi jumlati sharia fi hada zaman alladi naish fihi? Kon fii xam nga ko war a weddi wax Cheikh Tidiane moom yeewu. Kon lan moo waroon nag mbir yi ñu teg ko ala mizan al qisti wal adli? Te loo xamul nga bàyyi ko noonu ba keroog ba koy xam. Cheikh ni bu ngeen déggee ni maa wax nangam, da ngeen ko teg, ngeen peese ko ci balance bu sharia. Li tax ma indi wax bi def ko en corrélation ak azmatul qudwa, muy crise de repère. Xam nga lu tax? Nit bu fekkee da ngaa war a roy, da ngaa war a jàng sharia bi ba xam nees di jëfe ci sharia bi, lu ci ne nga xam nees koy jëfe. Te loolu boo ko xamul, mun lay roy, ku roy ci yow sànku. Lan nga jàng ci seen Laxdari? Wa yas'al al ulama wa yaqtadi, lu nga nekk, bil muttabi'ina li sunnati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga kooku moom wilaayam daf ni daal booy laaj, laajal ci xam, waaye booy roy, royal ci ki nga xamante ni bii dafa teg tànkam ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Cheikh kon à travers sa personne xamee nañ ci ni ku bëgg a régler crise bi ñuy tuddee crise de repère ci àddina fii mu toll, il va falloir nga xam shariatu muhammadiyya ba pare jëfe ko. Moo tax ni dañuy mizan sharia te nag fa ma waa wax ji ngeen dégg ci man bu dëppoo ak sharia bi, ah, ngeen jàpp te xam ni maa ko wax, fa xuduuhu. Waaye ba ma xal bu fekkee natt ngeen ko, ngeen dégg ni loolu wuute naag sharia bi, su boobaa fatruku, ngeen bàyyi te xam ni waxuma ko. Waa ko kon kii ndax mënees na koo waxal dara? Kon kii en même temps moom à travers sa personne il a réglé ce qu'on appelle la crise de repère ba pare wëlbati ko à travers ses enseignements et ses écrits, il a réglé ce problème. Loolu nag, c'est-à-dire lii bu ma koy wax pour ñun moo tax ma di ko wax de, parce que nag il est temps que yenn yi nga xam ne exaction yi nga xam ne mi ngi am ak ni nit ñi di persécuter tariqa tijaaniya. Te li ma ci jaaxal, tariqa tijaaniya dañ koy def, yeneen tariqa dañ fi nekkul, da nga mës dégg kenn ñu génn ci wax daal te yow loolu quoi. Ñun rek ñu toog noonu rek, ñu patt nii rek, mel ni koo xamante ne bii xamoo dëgg, yoroo dëgg. Loolu fan la jëm?
Yooyu nañ ci bàyyiwaat xel te jekkalaat sàppe yi te xam ni royukaay bi Yàlla boole na ko ak ñun te kenn la, nañ jéem a xam nu mu meloon, ñu jéem a mel noonu. Dégg nga wax bi kon azmatul qudwa muy crise de repère, Cheikh nii la ko réglé. Beneen bi ci des muy azmatul insani, la crise de personnalité, Cheikh ba ko réglé. Kooku moom laa war a nag seen ah fala tara ahadan min ahlihi abadan illa wasimaahu fi husnin wa tajmili Cheikh Al Khalifa radiyallahu anhu. Waaw, mu daal di leer nañ loolu. Nit moom pour nga nit yi ah déet, da ngay jël ci nit nag. Loolu moom na leer nag. Astaghfirullah 100, salaatul fatih 100, la ilaha illallah 100 suba ngoon. Wadifa ca mbooloo ma bu fekkee ngant amul, xadratul jumaa ca mbooloo ma mu mat waxtu bu fekkee ngant amul. Lii mooy rek laaj, parce que bala nga ko xam, bala nga ko xam, bala nga ko xam, bala nga ko xam, nit li nekk ci moom ba tax wala boog liy deñ ci moom ba tax ñuy wax naan waa kii lu ko dal, nu mu mënee jëf-jëf yi, loolu di deñ ci moom, lawraat yi dañ koy forger waat. Loolu rek ay tarbiya. Ah tarbiya tariqa bi sëñ bi génnul lawraat yi nag. Bu la ci leneen loo dégg ñu wax la ko, dañ ko ci yoon. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam li mu jox Cheikh Tidiane lu leer naññ la. Il faut que les choses soient claires aussi. Ok, man ay nit dañ ko ci interpellé à chaque fois, tarbiya, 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 tarbiya. Man leen ah kay, waaye na ngeen bàyyi xel ni avant tarbiya bi, tarbiya bi leen jox na ngeen ko def de, ndax benn force de te bii force la. Loolu nañ ko bàyyi xel. Kon azmatul insaniya, Cheikh bi mu ko bëggee solutionné radiyallahu taala anhu, dafa jaar ci lawraat yi nga xam ne moom la ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam jox, muy wir di suba ak ngoon, wadifa suba ak ngoon ci ñenn ñi, ak xadratul jumaa ca mbooloo ma.
Mooy mbir mi.
Mooy mbir mi. Loolu mooy régler crise de personnalité. Soo koy def yow, bu yàggee mu sax tuuti, da ngay yëg ni am na yuy installé wu ci sa jëmm ji, mais am na yuy désinstallé wu ci sa jëmm ji. Noonu la régler crise de personnalité. Kon mooy li may wax léegi rek, c'est-à-dire lii régler problème bi ila yawmina hada mi ngi fi, mais lu tax problème yi réglé wu la? What is the problème? C'est-à-dire lan mooy problème bi?
Lan la?
Ma ne bëggoon naa xam lan la, parce que man damaa xiif, man Ahmad Fall damaa xiif. Ñu ne ma añ bi noppi na, ceeb baa ngi sotti na, raxasu baa ngi tege na, torchon yaa ngi, kuddu yaa ngi. Ma taxaw ci bool bi rek, ci wetu bool bi dara, damaa xiif.
Xiif mooy rey.
Man xiif ak may rey te taxaw ci wetu bool bi kenn teeru ma.
Kenn.
Waaw sëñ daara, li gën a yéeme ci àddina mooy bu ñu fekk nga dee ci tànk tefes, ñu laaj lu ko rey, ñu ni maar. Azmatul insaniya, Cheikh daf ko régler systématiquement pour que loolu mën a demeurer, transcender les siècles ba yowmal qiyaama, muy istighfar, salaat al fatiha, la ilaha illallah. Wax ji daal di jeex.
Lépp rek la.
Waaye rek la mu daal di jeex. Sëriñ, sama temps jeexul.
Déedéet, mën nga kii. Continuer.
Waaw kay, léegi beneen bi ci des ci crise yi nga xamante ni bii Seydi Ahmad Tidiane radiallahu anhu réglé na ko, loolu ñu tuddee crise de morale. Xam nga bu demee ba nit seexlootul, waaw, bu demee ba nit seexlootul, mais xam nga ça pose problème. Cheikh radiallahu anhu bi mu ñëwee ci jamono, du wax tariqam de, moom ci jëmmi boppam, dafa leen ci jox benn exemple rek. Zawiya bi mu bëggoon taxawal, bi mu ko bëggee taxawal ci ndigalal nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la ko taxawalee. Nañ ko xam ci ndigal yonent bi. Cheikh xëyul xëy rek benn bis dama bëgg a taxawal zawiya de, déedéet.
Ci luy leer la.
Cheikh ne fekkoon na fi zawiya, ay zawiya daan na am avant lui, mais zawiya bi nga xamante ni bii moom la taxawal ca Faas, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko ci jox ndigalal mu taxawal. Moo tax nga léegi naaru gànnaar ba daan koy azawiya amruha qaimun billahi fi qanuni masdar Cheikh Ahmad Tijani.
Min al masajida lan takuna saxixa in ussisat maxsurata al unwani ahkamuha qad suwirat bi ilahina li nabiyina fi rawdati alqurani. Daal jeex. Cheikh radiallahu anhu bi muy taxawal zawiya bi ci jamonoy Mawlaaya Suleymaan, xam ngeen ko ñëpp. Li ma ci bëgg a nettali foofu mooy Cheikh nan la defee ak Mawlaaya Suleymaan bi mu yónnee benn sura, benn takk bu fees dell ak alal, mu yónnee ko, ñu ko dama ko bëgg a dimbale ci zawiya bi. Xam nga loolu maanaam système de corruption la, système de corruption. Cheikh mu def daf ko delloo alal bi ba pare ni ko az-zawiya amruha qaa'imun billah. Loolu ñu ngi ci Kashfu Hijab rahmatullah Cheikh li ba'd min al ashab Sidi Ahmad Sukayri nettali na ko fa bi muy wax ci amru zawiya ci ak kay daf ko ni az-zawiyatu zawiya amruha mbiram qaa'imun billah, lu taxaw fa Yàlla la, lu ci taxaw daal di ko baal ak man rek da ko delloo alal ji. Léegi loolu lan moo koy def en fait? Qu'est-ce qui sous-tend ce geste là? Lan mooy tax nit ñu mën a jox alal ju toll noonu ci liggéeyu Yàlla nga mën a xëy delloo ko? C'est parce que yaa ngi bëgg a jàngal ñi nga nekkal, bëgg leen a wan nan ngay xeexe corruption morale. Parce que nit bu nangoo ñu xas ko corrompre rek nekkatul nit. Maanaam yow da ngay nekk marionnette, c'est grave et c'est dangereux. Mooy lu ñu la def loo fi ne mën nga ko def, da ngay wàcc sa ànd bu yàgg. Cheikh dafa réglé loolu à travers ay actes yi mu doon def, ni mu doon dundee, da réglé problème boobu. Mu des benn bii diggante la ak benn muqaddamam ak xalifaam muy Seydi Ali Tamasini radiyallahu anhu. Xam nga Ali Tamasini dafa jeexoon ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Laataa muy gisante Cheikh Tidiane, bu Musaa romb Tamasini jëm ci Cheikh Tidiane, dafay jël ay yóbbal yu bari, jël alal bu bari mu jox la, ñu ne soo demee nga joxal ma ko sama sang ba Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Dégg nga bi loolu amee, Seydi Ali Tamasini, damay wax tuuti rek ci crise morale bi ko Cheikh Tidiane réglé. Waaw, Seydi Ali Tamasini dafa am bés mu jógee Tamasini daal di ñëw seet si Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, toog ak Cheikh Tidiane takk gawaram pour dem ay maam bi seeti ay nijaayam. Bi nu àndee dem, ñu guddee ci yoon bi, bëggul a àgg ci biir dëkk bi di yeewaat dëkk bi moom Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Mu ni wallaay bëggul sax dugg di leen yeey parce que guddee nañ. Mu ni na samp ay xaymaam ci biir dëkk bi ba ëllëg bu bët setee mu soog a dugg ci biir dëkk bi. Benn mooy daal di romb foofu, bi mu rombee daal di laajte kan moo samp xayma yi, ñu ne ko Seydi Ahmad Tidiane. Mu ne Ahmad Tidiane, ñu waaw, mu daw daal di indi ci ay gëléem jox ko Cheikh Tidiane, ñu ko suma hadiya yëpp bi ko koy jox dafa romb Seydi Ali Tamasini, ñu ngi toog ci taatu ci buntu xayma Cheikh Tidiane, ni cop mel ni ab donga bu yàlla. Waa ji daal di ko yaa wasif, yaa wasif, yaa wasif, yaa wasif. Loolu ci seen làkk moom mooy yow jàmm bon bi. Cheikh bi mu ko déggee nu mu def? Def dab waa ji daal ni ko inna hada laysa bi wasifin innama huwa sharifun. Kii ngay wax jaam du jaam, chérif xaqam la, surtout yonent bi. Ça c'est le moral. Nit ku ne nga wàcce ko wàcc waaye
Surtout.
Bu yemoon ci loolu du garaaw, waaye dafa génne alalam moom Cheikh Tidiane teg laaj barakatu njëriñ, laaj Mahmoud laaj laaj Chérif, laaj Ibrahima Rayaahin Yamane ko yëpp, kenn ku nekk mu laaj la nga jël jox ko, mu takk alal ji ba mu bari, daal di ko jox Ali Tamasi, daal di ko dellu Tamasi nga toog. Kooku ni ko taxali ko yow dee moo gën a mu ko dellu nga toog rek, yow musuñ taxali ko man ak yow. Mu ko lan moo tax nga bëgg a taxali ko yow? Cheikh ba muy wax, xoolal ci wax ni teggi Cheikh di wax, Cheikh day wax ni Alquran wala borom bi muy wax abasa wa tawalla wa qul abasa wa tawallayta an jaahu al-a'maa wa qul an jaaka al-a'maa. Moo tax ñi firi yooyu dañ def ndànk ci yëf yi, yéen ci du moroomam kenn. Yeneen bi du moroomam, dañ def ndànk ci yëf yi. Wallaahi yooyu bu yàqu woon ba ñu ñëw ci ak Cheikh Tidiane ñu ko firee, ah ci ñi nga xam ne sëriñ bi ku koy wutal morom xamul lu xew. Seydi Ali Tamasini, Cheikh daal dafa jàkkaarloog moom ba pare daal ne inna hada rajul Yuridu an yasluba li sirri. Non, non, kii bi ma bëgg léegi su ma ko bàyyi ba muy mujj ak man mooy Yàlla dina rékki secret bi nekk ci man def ko ci moom. Ndax seen ñoom dañu moytu bu baax bu ko dafay téye sirru nit la kenn mënul traité ci benn anam. Cheikh dafa xeex loolu, def ko, wax ko, bindu ko. Kon c'est-à-dire les exemples sont là. Ba pare mu nekk fi bu gudd, du loo xamante ni bii nii ku toog di wax lu ko nekk la, déedéet. Kon mbokk yi, azamaat yi bari na. Cheikh radiallahu anhu benn bu ci nekk ci jamono dikk na, lam ca war a wax mu wax ko ca, lam ca war a def mu def ko ca, yar nit ñi ci jumtukaay yi nga xamante ni moom la Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jox. Kon tabarakallah, ñu xaw a daaneel foofu suñu kàddu yi, di ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu dolli defal ko tawfiqam, defal ko taysiiram, defal ko qadaa ak xaaja ci daraja Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa Cheikh Tidiane salaatu al-faatihi lima ughliq. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تناسب قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amiin. Macha Allah.
Barakallah.
Macha Allah.